Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Alors fi may tëjee Sell Mind nag mooy xanaa di la jaalewaat encore une fois, parce que récemment gis nañu ne da nga ñàkk sa waajuru jigéen. Man personnellement, j'en sais quelque chose parce que ñëw naa sa kër, interviewé sa yaay, ndeysaan, Yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko àjjana.
Amiin, amiin, amiin.
Mu wax ma ay wax yu daw yaram. Jour boobu, je me rappelle, RTS Diourbel la woon. Bi ma tegee son bi, da nga doon jooy parce que tellement seede yu mu doon wax ci yow, que ni nga ko fonkee, ni nga ko bëggee. Heure bu la waxee sax ni dafa feebar, donc yow dootoo amati jàmm. Tey jékki-jékki ñu tàgge la ko, et puis qu'est-ce que ça t'a fait?
Waaw, mais metti rek quoi, metti rek. Donc mais sant Yàlla rek quoi, parce que Yàlla aussi, lu mu wax rek, loolu mooy nekk quoi. Lu mu wax, loolu mooy nekk. Donc sama yaay nday la joo xamante ne nii, donc ñun mënuñu ko fay, mënuñu ko fay. Pourquoi? Parce que daf ñu teel a responsabiliser quoi, daf ñu teel a xamal àdduna, daf ñu jàngal aussi. Tey lu nekk si ñun ba ñuy tagg, lu nekk si ñun ba doomu aadama di ñu bëgg, di ko rafetlu rek, c'est grâce à elle quoi. Donc li ñu metti rek mooy li mu ñu teel a bàyyi, li mu ñu teel a wan ginnaaw. Donc te jotuñoo mottali suñu yéene si moom. Donc loolu la ñuy mettitlu. Mais nag sant Yàlla, parce que aussi fii ku nekk rek am nga koo ñàkk ci sa dund, koo xamante ne nii yow boo toogee di liñ naan ku njëkk a yuuxu da nga gorewul quoi, tu vois. Donc parce que aussi àdduna moo demee noonu, waajur moo demee noonu, waajur moo ku sañoon da ngay sa waajur day fekke sa lépp, ku sañoon sa waajur day dund ak yow ba nga doyal. Mais nag Yàlla moom ay mbiram noonu la ko bindee daal. Sama mère dafa gëmoon li ñu nekk nii.
Yàgg na ci.
Te gëm gi mu ko gëmoon lépp moo nekkoon boole ñu ak rafetal. Man personnellement, loolu laa xam, loolu laa dund ba fii nii quoi. Li am nii fekkewu ko, macha Allah, munu ko woon fekkee. Munu ko woon fekkee parce que aussi c'est un truc bu nga xamante ne nii, voilà, munu ko fekkee quoi, munu ko fekkee. Mais bon, sant Yàlla, Yàlla baax na, Yàlla baax na, parce que aussi ñun xam nañ ci yoon bi ñu tegoon, xam nañ aussi li nga xamante ne nii moom la bëggoon. Waaw, te ñu ngi si loolu parce que Express daf ko jaraloon moom. Express moo ma ko gënal moom, Laxat moo ko gënal man, Bra moo ko gënal Sell Mind. Yàgg nañu ko wax ñun ñëpp ñu toog. Donc voilà, mais nag loolu moom, donc dañuy continuer di fight, dañuy continuer di tege si yoonu dëgg, dañuy continuer di tege si yoonu njub. Donc di ko ñaanal fi mu nekk gënal ko fii, Yàlla xaare ko ca àjjana yi gën a kawe. Donc ak suñu waajur bu góor ak suñu mag Faatu. Donc àdduna noonu la demee. Donc Yàlla moom jaam ñi, te heure bu ko neexee rek la leen di jël daal. Donc ñi ngi ciy sant Yàlla bu baax, ñi ngi ciy sant Yàlla bu baax. Waaw, amuñu ci lenn loo xamante ne nii dinañ si ñaaw njort si loolu. Rafet na daal, macha Allah.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.